Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu askanu Guéoul yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di wax ni voté nañ si jàmm, alhamdulilah. Di ñaan aussi nit ñi ñoom ñëpp ñu ñëw voté si jàmm. Guéoul benn la, ñoo ko bokk. Kii gagné, Yàlla tudd na ko ba pare, te bu élection yi jeexee aussi ñun doog ñoo fi desaat nekk ay Guéoul. Waa li ñuy ñaax askan bi yëpp moo ñu def lépp ci dal ak jàmm ak salaam, ku voté ñibbi, toog seen kër xaar résultat yi. Lu Yàlla joxe comme résultat rek, ñun ñëpp ñu nangu ko. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Dame Mbodj, secrétaire général CUSEMS authentique, coalition citoyenne le peuple, membre de la coalition Yewwi Askan Wi. Tey fii ci Ngoumba Ngeewul gi nga xam ne fi laa dëkk, cosaanoo fi, fi laa ñëw voté. Voté naa ba pare. Wax dëgg Yàlla, ma constaté ni amul benn rush. Électeurs yi ñëwaguñu pour voter en masse comme ni mu amee woon ci élection locale yi. Loolu mooy sama première impression, mooy ñi voté guñ bareeguñu. Jàpp naa nag élection yi, bu fekkee sénégalais yi dañoo jàpp ni élection yii nu génn muy élection locale yi moo ëpp importance, ñu ngi nax seen bopp. Élection yi bokk na ci élection yi ëpp doole, mooy élection yi ñuy tànnee ñi ñuy war a taxawal ca Assemblée nationale, war ñu càmbaral ni réew mi di doxee ak loi yi di ko voté ak di saytu li gouvernement bi di doxal. Kon élection ëpp ko importance. Kon nag sénégalais yi dañoo war a génn massivement ñu voté pour li nekk ci sunum réew ñu mën koo soppi, parce que réew mi nag li fi nekk dafa ëpp, fu jéggi dayoo. Kon nag ñun jàpp nañ ni nit ñi xëy na dimanche bi dañoo naajee yeewu, mais mën nañoo ñëw quand même voter massivement ba noppi. Bu ñu voté ba pare, comme niñ koy waxee, bu 18 heures jegee, ku nekk ñëw jegewaat sa bureau de vote pour ñu sécuriser vote bi pour mu jaar yoon, parce que kenn du fi nangu jaay doole, kenn du fi nangu hold up électoral. Te surtout ki fi nekk comme moom day waaj a nguuram a ngi waaj a jeex, 15 weer moo ko fi dese te mënta doon candidat 2024, moom président Macky Sall. Te ñëpp gis nañ ni dafa nar a fégal ba noppi bëgg a yokk ayam, te kenn du ko fi nangoo, te ay xeex la nar a andi Sénégal. Kon li ñuy li liy tere xeex am rek mooy sénégalais yi voté massivement contre moom, wan ko ne ko doyal nañ ci nguuram. Dëkk bi nit ñi sonn nañ, ceeb bi yokku na, dëwlin ji yokku na, lépp yokku na, kenn mënatu la nooyi. Macky Sall fatt ñëpp di ñu jaay doole ba noppi nag bëgg a lawal ngóor jigéen ci Sénégal, ba noppi nag nekk fi naan day jéem a waajal ay troisième mandat. Donc loolu nag war naa tax sénégalais yëpp laxasaayu pour que ñu jëlee ko fi ci jële yu njëkk ya, parce que moom Macky Sall moomuñu réew mi, doonu ko ci ay maamam, doonu ko ci ay waajuram ba war ñoo fat yegg ñu fu ne Yàlla yeggul. Kon nag li nu gëm mooy sénégalais noo war a génn massivement dans tous les départements, ñu gañe ko gañe bu leer nañ, boo xam dina ko wan ne ko sénégalais yi doyal nañ ci moom, jaay dooleem bi ëpp na, te yore réew mi ni mu ko yoree d'accorduñ ci, ci cuuna la ko yore ak ci jaay doole. Kon nag loolu la ñuy yaakaar ci sénégalaises ak sénégalais yëpp. Maintenant nag bu ñu ko deful, bu ëllëgee daañ ko rëccu. Benn ku ko voteel, bu ëllëgee bu ngóor jigéen lawee Sénégal, boo demee bés penc ca kanam Yàlla subhaanahu wa taala, parce que dañ fay jaar ak di dem, boo demee di nga ko layoog Yàlla subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne tamit bàyyi nga Macky Sall mu gagné ba réew mi mu changé loi yi, bëgg fee nekk buur, jaay doole nit ñi, di tëj ak di rayaate comme ni mu koy defee depuis mu commencé jiite, bu boobaa bu ëllëgee da nga ci am ab ay daan. Kon ñu ngi wax sénégalais yi nañ jël seen responsabilité, yeewi seen bopp, votel massivement Yewwi Askan Wi.
Man la Dieynaba Sall, membre du Haut Conseil des collectivités territoriales, première adjointe à la commune de la municipalité de Guéoul. Waaw, may nuyu ñëpp rek waa Guéoul, di yëkkati sama kàddu nag jëmale ko nag ci population bi, rawatina nag ñi nga xam ni ñoom ñooy ay électeurs, di wax ni tey moom jour la boo xam ni ku ci nekk da nga am devoir civique boo xam ni tey jii moom nga war a ñëw effectuer ko au niveau des centres yi nga xam ni moom la ñu teg pour nit ñi wax tey jii ki nga xam ni moom la ñu bëgg a fal. Loolu nag, depuis que le Sénégal est Sénégal mi ngi am. Ñuy ñaan rek nag nit ñi ñu ànd ak dal, ñu ànd ak seen sago, xam ni lii du dara, tànn rek la, te il faut que mu am ku ñu tànn, am keneen ku ñu bàyyi. May wax ni nag ñii ñëw fas yéenee tànn nañu ànd ak yar rek. Guéoul ñun ñoo ko bokk. Koo fi laal sa bopp nga laal, koo fi xas sa bopp nga xas, koo fi wax lu dul noonu sa bopp nga ko wax. Kon nag ndëgam lii daf ñoo boole tey, ku nekk nag di dagaan nag, te ku nekk nag am ci droit. Ñu ngi ñaan daal képp kuy ñëw daal nga làmboo ferveur boo xam ni serein, calme, ñëw def li nga xam moom mooy sa devoir, am nga ci droit. Boo paree nga dellu ndànk sa kër, boo demee taal sa rajo déglu résultat yi. Ñun nag ñun ñu ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di ñaaxaat suñuy militant rek bu dara jóge ci ñoom.
Lu dul jàmm daal ak salaam, ñun waxuñu ñu woote ko. Xasteloo wuñ leen, xeexloo wuñ leen, dóoreloo wuñ leen, ndax ñun ñi jiite kenn xamuñu ci loolu. Kon nag boo jiitee ay nit, am na loo xam dañ ko war a roy ci yow, te buñ ko royee ci yow jàmm rek mooy am. Ñun daal ñu ngi wax ni Yàlla nañu Yàlla jox ndam li, Benno Bokk Yaakaar remporté ko haut la main, ñu àndandoo waat ñun ñëpp bu subaa la lundi, ku nekk dem liggéeyi def sa li nga xam ne ci ngay teddee. Léegi ñun ñu am benn constat rek bu ñu def nii actuellement nii, xamuñu lan la. On a fait le travail, dem nañ fi ñu war a dem, liggéey nañ, def nañ suñu porte à porte, lépp loo xam ni foogoon nañ ni noonu la ñu war a def ba campagne nit ñi, def nañ ko vraiment ci nombre de jours yi ñu mayoon. Mais nag dañu gis ni taux de participation bi, man maa ngi bureau école 2, mais taux de participation bi dafa faible, nit ñi dañuy ñëw à compte-gouttes. Woo naa sama yeneen naataango itam ci yeneen bureau yi, mais nee nañ ma c'est un peu pareil, nee nañ ma fu ñu dem rek pratiquement rang ba daal demeewul noonu. Ñuy ñaax nag nit ñi pour nañu génn, na électeurs yi génn, ñu ñëw def li nga xam ni moom la ñu warloo ak seen dëkk, moom la ñu warloo ak seen constitution. Ndax defe naa taux de participation bi lu mu gën a kawe rek, defe naa mu gën a baax. Ñuy wax ni daal na nit ñi génn, ñun pare nañ, ñu ngi fi pour ku soxla ñu jël si la, ñu jël si la. Kon nag na nit ñi génn, bañ a xaar naan damay xaar ba añ ba pare. Surtout am na benn facteur de risque bu nekk suñu biir tey, muy nawet la ñu nekk. Yàlla moom moo moom ndoxam te mën na ko wàccee à tout moment. Defe naa nga teel a ñëw acquitté wu de ton devoir, moom mooy li nga xam ni moom mooy gën a dal xel. Ñu daal ñu ngi ñaax nit ñi nañ génn ci kër yi, ñu ñëw voté benn yoon, mbir mi mën a féete boor.
Waaw, jërë ngeen jëf waa Guéoul TV. Waaw, impression biñ am ginnaaw biñ voté ba noppi moo nekk d'abord ñuy sant Yàlla bim ñu may ñu fekkee tey bisu vote bi. Yàlla def na dem nañ ci campagne électorale, Yàlla def na aussi li ñu war a def lépp def nañ ko ci, moo xam muy ay caravane, moo xam ay passage de leader, ku ci mel ne président Ousmane Sonko, ku ci mel ne aussi Lamine Thiam. Donc ba tey jii ñu egg si bisu vote bi. Ñuy ñaan Yàlla aussi niñ ko tàmbalee booba tey ci dal ak ci jàmm, ñuy ñaan Yàlla mu continuer noonu. Di wax nit ñi aussi ñu génn voter, parce que enjeu bi nga xam ne élection yi daf ko am, ku ne élection législative rek wax ñi nga xam ne ñooy député, maanaam ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal ci penc ndaw réew mi. Te ñooñu dañoo am solo ci doxinu démocratie, parce que ñoom ñooy voter ay loi, ñoom ci boppam ñooy proposer ay loi, di saytu aussi gouvernement bi liggéey bi nga xam ne dañ koy def. Kon dafa wuute ak élection gox-goxaan, muy maanaam élection maire, waaye élection ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal ci penc ndaw réew mi la. Kon ñu ngi ciy soññ Guéoullois yëpp ñu génne voter massivement, te buñ génnee massivement ñu voter la coalition Wallu au niveau de Guéoul, parce que sous bannière de Wallu la ñuy demee. Di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci intercoalition bi, moo xam muy Yewwi, moo xam muy PUR, moo xam muy Taxaw bu Khalifa Sall. Donc di leen jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla def ñu jaar ñu def élection yi ci jàmm, que le meilleur gagne. Jërë ngeen jëf.